Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Jibi Sey daf ci dégg mu ne bokk na ci li nga xamante ni tey dañ koy métitlu, muy ñi nga xamante ni dañuy dëkkalee foo xamante ni feneen la fudul kër Serigne Touba, ngir lan gisee taxawaayu Cheikh Moussa ne taxawaay bu taxawul la, lu amul la, lu ñu créé la. Mbokk taalibe bi laaj ne yemul foofu, ba ci sax dëkkalee boo xam ne dañu koy dëkkalee sax ci leneen lu dul diine islam, mu doon ci kéefër wala boog ci leneen loo xamante ni tey du jubluwaayu Seydina Muhammad alayhi salaam. Moom nag muy laaj ne li waral loolu lan la, ndax jaam ñi ñoom ñooñu xamul, ndax jaam ñi boog xam nañu waaye la boog la ñuy wax daf leen a neexul, wala boog ñun ñoo doxewul doxin bi nga xamante ni kat dana tax jaam ñi xam ne dëggantaan jaay ñii dëggantaan ci diine lislaam lañ ne, ñii kat li nga xam ne moom lañ wax di ko woote woo, ka leen ko wax la fa mu ko jëlee kër Serigne Touba la ngir baaxal jaam. Kon nag laaj bi loolu la, ndax est-ce que jaam ñi ñoo ñu xamul moo tax ñu ñuy dëkkalee foofu, wala boog ñun ñoo doxalee ni tax jaam ñi dëkkalee ñu foofu?
Am solo ndax dëkkale gi ñuy dëkkale Cheikh Moussa ci beneen kër boo xam ne du këru Sëriñ Tuubaa, lan moo tax? Waxuma sax loola, waaye ñu dem ba jéggi loola, dem ba am na ci ñenn ñoo xam ne naan li Cheikh Moussa woote ñoom duñ ko dëkkale sax ci lislaam. Loolu nag liñ ciy jàpp ñaar rek la. Benn mooy xamuñ li Cheikh Moussa indi lan la. Beneen bi ci des mooy xëy na dañ gis loo xam dalul seen xel. Moo tax loolu képp ko dégg soññ la ci yow. Melokaan boo xam ne su fekkee mel nga ko, mën nañ dem ba dañ lay busal wala dañ lay jomb dëkkale kër Sëriñ Tuubaa. Wala melokaan boo xam ne su fekkee mel nga ko, waxuma sax kër Sëriñ Tuubaa, waaye lislaam bi dañ ciy génne. Doy na waar. Waaye ko xam Cheikh Moussa bi doo ko def. Moom de yitteem, pas-pasam ak li nga xam ne moom lañ def ci taalibe, ku bëgg a gis jullit biir, xoola taalibe Cheikh Moussa. Parce que jullit biir lu ko Yàlla sàkkee jaamu la, te la ko Yàlla sant ma koy def, la ko Yàlla tere du ko jege benn yoon. Bu Cheikh Moussa yar ba pare nii lay mel. Xam Yàlla tey jaamu Yàlla. Parce que hadis ba dafa wax ne xamal Yàlla soo koy jaamu, soo xamul Yàlla mënoo jaamu Yàlla. Cheikh Moussa ñu xamal la sa borom, li la war mooy jaamu Yàlla nag. Kii jaamu Yàlla jaamu boo xam ne buñ sopp la, di jaamu Yàlla jaamu boo xam ne buñ matale la, koo xam ne ni ko Cheikh Moussa yore noonu rek la mel. Kenn du la jëm ci saayir, kenn du la jëm ci baatin. Sëñ Tuubaa wala ci Masaalik na la wa jahidoo bi xaw si istiqaama wa man ihil fata minal malaama. Xam-xamu tasawuf mooy xam-xam bi nga xam ne moo làmboo njub, mooy xam-xam bi nga xam ne kasa képp ku ko làmboo kenn du la yedd fii, kenn du la yedd fii. La muy nekk mooy xam-xam bi melokaan bi bëgg ci jaam, képp ku ko mel ku ne kenn du la yedd fii, kenn du la yedd fii. Moo tax loolee soññ la ci bépp taalibe, parce que xëy na ku koy wax lu mu gis la, parce que gis ku lay wax ay wax yoo xam ne yu naqaree dégg la, di la wax ay wax yoo xam ne mosoo koo dégg ci yoon wi mu fés kasa, soo ko waxee rek ñu agsi na la feneen. Waaye nag xëy na kan ko wax moom moo gëstuwul nag, waaye amul lenn lu taalibe Cheikh Moussa di wax ak lu mu gis gis ci sa nopp ak lu mu kawe kawe ci sa nopp, te du ne boo gëstu bay Sëriñ Tuubaa di ko ci fekk. Bu dee xam Yàlla di ko ci fekk, bu dee gis Yàlla di ko ci fekk, bu dee àgg ci Yàlla di ko ci fekk, ak lu mu mënti doon loo xam ne taalibe Cheikh Moussa mi ngi koy wax nga di ko dégg rek, suñu demee ci kër Sëriñ Tuubaa fekk ko ci. Ci mboolem téere yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko, bu ci nekk mën nañ la jox dalil ne la soo demee ci téere sàngam, ci page sàngam di fa fekk lii Sëriñ Tuubaa wax lii, te mooy taalibe Cheikh Moussa ñu wax. Waaye nag waxin dafa am, ki ñëw fekk nit ki am lu mu gëm, fekk nit ki am pas-pas bu muy doxee, nga ñëw la mu nekk nga soofal ko ko, la nga nekk mu soofal ko de. Bëri na am lu mu wax aarif, fekk yow aarif ba na nga waxee moom. Fekk nit muy julli nga ne ko da ngay sport, que ça li ngay am safara nga ciy jënd, du teggin, que ça rafetul. Waaye nag àndal moom ci julli gi rek, te su sëlmalee nga wax ko ci julli gi lu mu xamul, bu yàggee mu xam ne kii dara ci moom. Fekk nit mu am lu mu gëm, gis nga nit ki su yoree fondeem gëm ko, wala yor lekkam moo xam ne bu woyof la, bu ko gëmee yow nga sof soos bu neex bëgg cee woo, soo ko soofalee li mu yor rek mu soofal li nga yor, parce que nit rëy boobu suñu borom daf ko def ci moom. Moo tax xam-xamu maarifa ku mu nekk ci da nga war a yaatal, wante waroo tënk. Tënk mooy nga jël ñëpp tàbbal safara, yow kese nga dugg àjjana, loolu neexul. Mais li am solo mooy nga yar sa bopp, tàggat sa bopp, tàggati boo xam ne kuy wër kan mooy nitu diine biir, kan.
Yow la koy fekk, parce que Yàlla suñu borom defal tawfiix boole ak Cheikh Moussa. Xam-xamu maarifa ku Yàlla narta baaxee, xam-xamu maarifa ku Yàlla narta dimbali, du la ko yëgal, du la ko xamal, ak loo jege jege ku ko yor borom dafa koy jël si. Su dee Yàlla defalee tawfiix nag ci mbindeef yi niñ toll ak mbindeef yi niñ bëree, Yàlla ci sepp di ci sepp ba jël la, jël xam-xam bi def ko ci yow, war naa sigil Yàlla ngir loola. Yàlla la sa fi indi, mën na laa def leneen lu nit, waaye mu def la nit, matal say cër, jël xel jox la, wëlbati ko jëlaat xam-xam bi gën ci xam-xam bi def ko ci yow. Kon la muy tegtal mooy war ngaa mel melokaan boo xam ne ku la xool dina xam li Yàlla gërëm, ku la xool du mos a gis yow li Yàlla tere, parce que suñu borom moo la teral teraanga joo xam ne moo jël xam-xam bi def ko ci yow. Te Cheikh Moussa dafa soxla loola jamono bi ñu toll. Am koy wax ba tàyyi ne dafa am benn image de Cheikh Moussa boo xam ne mi ngi circulé ci jamono bi, parce que yenn taalib yi ñu gis rek la ak yenn kàddu yi ñu dégg ci taalib yi, parce que wooteel Yàlla dafa laaj xarañ, wooteel Yàlla dafa laaj xarañ bu baax. Xool ki ngay waxal xam nga war a waxee ak moom. Am na koo xam ne kàddu gi lay déglu, mais am na koo xam ne soo waxee ba noppi moom dégg naa la wax de dëgg la naam, waaye sa melokaan ngay xool. Su fekkee ni nga mel dëppoo la li nga wax, moom wedd na la bu yàgg, du la gëm sax. Wax nga ko dëgg naam, waaye yow ni nga mel du dëgg. Am na koo xam ne soo ko waxee dëgg, même melokaan du dëgg sax, soo jëfee bu fekkee da ngay jëf dëgg, kon moom wedd na la bu yàgg. Moo tax kii wax dëgg te mel melokaan du dëgg tey jëf dëgg, kookee kenn du ko génne ci kër Sëriñ Tuubaa, parce que Sëriñ Tuubaa dëgg la woote woon. Kenn du ko génne ci kër yonent bi, parce que yonent bi dëgg rek la woote woon. Waaye nag su fekkee sa maarifa dafa ñëw, góor ba tibb jël sa bakkan dugal ko ci, melal ci ay xeeti melokaan yoo xam ne wala indi ci ay xeetu kàddu yoo xam ne nit ki neexut a dégg, te la muy waxee seetlu ñu bëri tey mën ngeen rukk nit, waaye xool nañ koy rukkee lu am solo la. Xam nga di wax nit ki di waxtaan ak moom mel ni ku koy jaay ne am na lu mu xam te xamul, am na loo xam te xamul, amul solo. Li am solo mooy Yàlla xamal na la xam-xam boo xam ne ku Yàlla bind soxla na ko. Yow yaay préparé sa bopp, préparé yi boo xam ne képp ku la jege dina xam ne kii mbir a ngi ci moom te lay ñëwee. Waaye ñu su fekkee daf laa seexlu ak li nga yekk ci ndab bi lu mu rafet rafet, lu mu neex neex neex, boo ko nee kaay lekk du lekk, parce que yow la seexlu. Te loolu ñu bëri mën na leen dal seen xam-xam, mel melokaan boo xam ne koo jege da lay seexlu, soo ko woowee ci li nga yor du la fekk si. Waaye Cheikh Moussa ku yaatu woon la. Cheikh Moussa képp ku ñëw fekk soo dina la teral ba nga xam ne kii looy gëstu ci lislaam di ko xam. Sax mosuñu nettali sax ne dem nañ ci benn dëkk, moom Cheikh Moussa di jihaad ci seen jihaad ya kasa bi ñu egsee ci dëkk bi ñu ngi génn ci jàkka ji kasa ñuy yéene naan ñëw leen ñu waxtaan ci lislaam. Waa dëkk bi naan leen bu ngeen ñëwee ci dëkk fekk ñuy génn ci jàkka ji, comme kay du ngeen leen waxtaan ci lislaam. Waaye wax nañu balaa ñu fay bàyyi koo xam nañ ne doole ko na ñoom ci lislaam. Kon ñooñu ñu mel noonu kenn du leen gis ñu génn ci lislaam mukk ci àdduna, parce que boo leen dégloo da nga doole ko ci lislaam, boo leen dégloo doole ko ci kan mooy Sëriñ Tuubaa, kooku koy génne ci Sëriñ Tuubaa.
Ah, laajte bi nga xamante ni moo ci topp, mën nañ ne sax sëñ bi xaw na ko tontu, waaye moom daf ko teg dalil ci Alxuraan. Fi mu teg laajte boobu mu ne dafa gis ne Yàlla dafa ne ci suratul Muhammad: fa'lam annahu laa ilaaha illallah wastaghfir li zanbika ak lil muminina wal muminaat. Mu ne maanaam aaya boobu suñu borom daf ci wax ne xam leen lii di laa ilaaha illallah wala boog lañ ca denc wala ci suñu borom namm ñu jéggal leen seeni bàkkaar yépp. Mu ne moom bu fekkente ne kon yow nit ki yegg nga foofu ci Yàlla, kon lan moo tax ñu naan la jaaral fii wala bul jaar fii? Parce que bu fekkente ne yow Yàlla toppeetu la dara, war nga noo yëgee rek nga doxee noonu. Muy continuer ci laaj bi banaan sax moom ki nga xamante ni yegg na foofu, ndax amul sañ-sañu sax bu ko neexee sol mbubb beneen diine wala boog sol mbubb beneen taxawaay ngir li nga xamante ni moom la xam muy dëgg googu, mu doon bunt boo xam ne da koy jaaree ak ñamu bokkal ba indi leen. Te moo ko jëloon tey exemple tey ci man, ma dellu woon Casamance ca sama mbokk joolaa yi nga xam ne amaana dañuy tuur ak yooyu, mu ne yegg gi ma yegg ci yenn dimension yi ci Yàlla war naa tax bu ma ñëwee ma summi mbubbu lislaam sol mbubb mooma, ndax Yàlla du ma ci toppee dara, ngir mën a ñoddi nit ñi indi leen ci li nga xam mooy dëgg. Mu ne ndax loola moom dafa gis ne loolu moo war, ndax ki yegg fi nga xam ne suñ borom toppeetu ko dara, kon waruñu ko wax ne jaaral fii, jaaral fii waaye.
Waaw, laajal na lu am solo, parce que ñu bëri dañuy faral di jaawale lu bëri sax, parce que Guinée Yàlla moo ne xamal baatu laa ilaaha illallaah, fa'lam annahu laa ilaaha illallaah wastaghfir li zanbika. Na nga xam ban baat muy baatu laa ilaaha illallaah, boo ko xamee ñu jégal la say bàkkaar. Te buñ demee ci hadiis sax yonent bi firi nañu ko, bi mu waxee ci hadiisul qudsi ne Yàlla wax ne laa ilaaha illallaah kalaami wa ana huwa. Laa ilaaha illallaah mooy sama kàddu te man maay baatu laa ilaaha illallaah. Kon nga déggee ci ne kon bu ñu ne la xamal laa ilaaha illallaah mooy xamal sa borom. Lañ la ci teg mooy wastaghfir li zanbika, kon ñu jégal la say bàkkaar. Jégal la say bàkkaar ndax bokk naa dootoo amati bàkkaar, bokkut di. Bu ñu jégal say bàkkaar mooy bàkkaar yi jeex na, ñu dem ba laa ilaaha dugg ca moom.
Ñu ne la xam-xamu maarifa du xel, waaye xel moo koy liggéey. Su fekkee da ngay jël lépp ñëw sa xel bi nga ne ca la bokk, lépp ñëw ci sa xel bi nga ne ca la bokk, da nga ca boole loo xam ne poson lay doon ci yow bu lay gaañ sa diggante ak sa borom. Su fekkee dara dikk na sa xel, mu wóor na ne lii ci xel lu nangu la, gis nga fi mu koy peese mooy sunna, foofu la amee solo. Moo tax sëñ Tuubaa bi naan utal sëriñ dane wa man araada wusul lil jalil, mu ne fal yaxtasib bi sunnati rasul bi an yulazim muti an laa yamin fi zahiri wa batin an sabil. Dane boo bëggee àgg ci Yàlla, wa man araada wusul lil jalil, soo bëggee àgg ci Yàlla, mu ne fal yaxtasib bi sunnati rasul, na nga taxoo li nga xam ne mooy sunna yonent bi, wëlbati ko ànd ak nitu Yàlla boo xam ne du jéng ci saayir, du jéng ci baatin. Kon la muy tegtale mooy xus ci Yàlla ba Yàlla jégal sa mboolem bàkkaar yi. La muy tegtale mooy su fekkee loolu wér na dootoo bàkkaar mukk ci àdduna. Te ki ci jël référence mooy yonent bi. Yàllaa ko wax ne ko innaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara. Man Yàlla ubbi naa la ubbi gu wér te jéggal naa say bàkkaar yu mu njëkk ak yu bàkkaar yu mujj, kooku Yàlla dafa garanti. Xamal laa ilaaha illa ci Yàlla def mooy dañ lay jégal say bàkkaar, jégal say bàkkaar nag ak dootoo amati bàkkaar bokku. Innaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara, boobu wér te boobu gën a wóor. Ubbi nañ la ubbi gu wér te sa bàkkaar boo amoon jéggal nañ la ko, te booy bëgg am sax far nañ ko, mooy doo am bàkkaar. Mais nañ xool yonent bi bi ko Yàlla waxee loola nam dundee, ndax dafa tax mu ne lu ma neex def, ndax dafa mu ne lu ma neex sañ, lu ma sañ def, waaye dafa dem ba daan naafila ay guddi ba ay tànkam di néew ngir sant Yàlla rek. Jabaram Aïcha daf ko daan yërëm naan ko xanaa Yàlla waxu la ne ubbi na la ubbi gu wér ngir jéggal seen bàkkaar yu njëkk yu mujj, waaye li ko ci tegal afalaa akunu abdan shakura, xanaa nekkuma jaam boo xam ne damay sant Yàlla. C'est ça, loolu rek la xam-xamu maarifa, te mooy xam gi la Yàlla xamal baatu laa ilaaha illallaah, nga yëg ko di ko dund. Kookee daf laa war a yóbbu ci benn peeru sant Yàlla boo xam ne saa su nekk sa mboolem jaamu Yàlla yi, sa mboolem yëngatu yi, leen rek ko koy la mooy sant Yàlla rek.
Ah, bi nga xamante ni moo ci topp nag, benn mbokk taalibe moo ko laajte. Ah, ba tey ci wax ji nga wax, maanaam fu ñuy dëkkale feneen fu dul kër Serigne Touba, moom mu ne dafay laaj moom tamit, moom dafa am loo xam ne moom it neexu ko ci biir kër gi, buñ ko mënee waxee noonu. Mu ne la tax ñun ñuy askanalee suñu bopp ci yoonu murit te ñun ñu ay Yàlla Yàlla, mu ne loolu daal la bëgg ñu leeral ko, wala boog pour xam tur boobu fan la jógee wala fan la jaar ba yegsi, suñu yëf la wala nit ñi ñooñu koy tuddee, wala dañuy làqatoo boobu murit gi pour mën a doxal li nga xam ne moo lañ doxal, ndax moom dafa jàpp ne ñun Yàlla Yàlla la ñu war a waxe, moom la ñu war a doxe. Lan moo tax kon maanaam wàllu murit gi ak Yàlla Yàlla boobu?
Tur la boo xam ne dañu ko tuddee, waaye tur bu ñu neex la, Yàlla Yàlla. Waaw, mën nañ cee dem sax ba ne wax ñu Yàlla Yàlla moo ñu gën a wax ñu murit. Ki nekk ci Yàlla di ko waxtaan, ki nekk ci Yàlla di ko joxoñ, ki nekk ci Yàlla di ko jëfee ci saayaram ak ci baatin, dem ba nit ñi naan la Yàlla Yàlla, loolu de sant Yàlla moo ñu gën a wax ñu murit. Waaye tuddee ko suñu bopp. Ñoom ñoo ñu xool ba seppali ñu, ñoom xaar yi wala ñu ko yëgul tuddee ñu ay Yàlla Yàlla. Taarix bi sax yaatu na parce que wax nañ tur bi fi mu njëkk a ñëwee xel kom la woon. Taalibe Cheikh Moussa yi dem fa di fa tàllal Yàlla ji tàllalin woo xam ne bu doy waar bu ko ñëwoon xel kom, xel kom yëngu na bés boobu la. Ñu dem naan Yàlla Yàlla yi nekk fële, boo toogee Yàlla Yàlla fa la tur bi jóge ba naan Yàlla Yàlla. Tur boo xam ne mi ngi juddoo ci foo xam ne ku ne xam ne toolu Sëriñ Tuubaa. Kon kay boo ñu dëkkalee feneen fu dul kër Sëriñ Tuubaa fan la mën a ne? Te ka naan ñii duñ ay murit, ñëwal ñu waxtaan ci la mooy murit. Loolu lañ soxla. Yàlla Yàlla dañ murit, Yàlla Yàlla dañ murit, kaay fekk suñu ñu xool kan mooy murit yow. Doo wax du ma wax, waaye dañ dem ci li Sëriñ Tuubaa wax ne lii mooy murit. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaari arbaatu nasamtuha xawfa ixtiraari asidqu fi mahabbati cheikh abad suma imtisaal amri xeesu waral wa maa hu sirful ixtiyaari li xusni zani bila inkaari fa kullu man jamaa haasi sifaati min al muridina fa yudriku siqaati. Sëriñ Tuubaa ne lii mooy mandarga murid. Sifaatu saadiqil muridi mu ne bi ixtisaari arbaatu, mu ne melokaanu murid saadiq ci gàttal su fekkee dama koy tënk ñeenti mandarga rek la. Mu ne asidqu fi mahabbati cheikh abad suma imtisaalu amri xeesu waral. Njëlbeen gi mooy da ngay bëgg sa sëriñ bëggin loo xam ne kasa dafay mat sëkk, asidqu da nga ciy dëggu. Ñaareel mooy da ngay jëfee ndigal. Bi ci des mooy doo weddi, bi ci des mooy doo ñaaw njort ci moom mukk ci àdduna. Li mooy melokaanu murid saadiq. Waaye nag murid ba sëriñ ba mu koy defal, Yàlla na fekk mu nekk sëriñ boo xam ne fa Sëriñ Tuubaa daan àggale mu fay àggale.
Waaw, ak sax Yàlla barkeel. Waaw, bi ci topp, waaw, kilifa gi mu ngi laaj, mu ne bu fekkee li ñuy wax ne Yàlla kenn la mooy dëgg, moom Yàlla rek moo fi ne di lenn, mu ne kon naka la ñu mën a faram-fàccee, maanaam naka la ñu mën a Jëlee dalil ci jullit ñi fasantikoo gi ñu fasantikoo, ñii di xëcc jëm fii, ñii xëcc jëm fële, coow li bari te ñoom ñoo bokk benn ndab li. Mu ne te Yàlla jooju yaatu na yaatuwaay boo xamante ni kenn mënu koo jeexal. Kon lu tax jullit ñi di xëccoo naan ñii ñëw ci dëgg, ñii noonu ci dëgg, mbir mi fii la du fële? Moom loolu lay laaj. Te ñoom jullit yu yëpp nangu nañ ne Yàlla kenn la, waaye ku ci ne di jam sa morom, ku ci ne di xëcc. Mu ne ci diggante sax diine yi, mu ne waaye moom li ko intéressé mooy sax ci diggante tarixa yi. Mu ne ba ci diggante sax dangay gis ci benn tarixa, ci diggante kilifa yi ci tarixa yi, mooy cheikh yi xëccoo ci seen biir wala seeni taalibe ak i jamante yu doy waar. Ca moom mu dégg ñu naan lii lenn la, te lenn loolu mu ne su koo jeexal, fam ne du fa jeex, fañ koy tibbee du fa jeex, fañ koy yóbbu du fa jeex, te nit ñi di reyante. Kon est-ce que la ñu wax kon dëgg la, wala est-ce que ñoom kon lu ñuy dund dëgg la?
La muy tegtal mooy lenn loolu nga yëgul rek, ki nekk ci tarixa sàngam wala ki ne ci dina laa nekk sàngam, te lenn lenn rek la, te mooy Yàlla suñu borom. Boo ko yëgul nag leneen ngay yëg rek. Waaw, dafa am ci ñoo xam ne seen tarixa yi ñoo leen gàllankoor ci lislaam. Tarixa dafa ñëw pour dimbali lislaam, ba indi lu bees. Mboolem tarixa yi boo ci jël, ku ci nekk yonent bi moo ko feeñoo jox ko sañ-sañu woote. Kon kan lay dimbali? Yonent bi lay dimbali ci woote bi. Kon boo ànd ak Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa li mu yor mu def ko ci yow, ki ànd ak Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane li mu yor mu def ko ci yow, biir kër yonent bi lañ leen di dalal, da yonent bi yóbbu leen ci Yàlla. Kese te lu ci nekk ak sa tarixa nga koy yëgee. Ki ne bu toppee Sëñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla, ki topp Cheikh Tidiane ba àgg ci Yàlla, ki topp Abdou Khadre ba àgg ci Yàlla, Yàlla benn Yàlla di kese. Kon la muy tegtal mooy këru diine yi fa Alxuraan woote ñu fa lañ déglu. Waxtasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Alxuraan la wax, na ngeen jàpp ci buumu Yàlla bi te bu leen tàqali ko. Leer na ni buum gi nag boo ci jàpp da ngeen tàqali ko, parce que da ngay gisal sa borom di gis ci bokkuñu. Am na koo xam ne sooy wax soo tudd Seexu Tijaan moom jàpp na ne ay wut fi ne moom day génn. Gis kër yoo xam ne sëriñ bi su fekkee mooy lu ñu ay tijaan ñu dafay tere te lislaam bi di benn. Lan moo tax mooy fa nit ñi woote lañ xamul. Boo demee ci Faakatu Tulaab, Alaaji Maalik nee na la fa turqu kulluhum ila rahmaani, mbooleem tarixa yi fañ jëm mooy ci Yàlla. Musrata masakatul yaa jaani, képp koo xam ne soobu nga ci tarixa comme lay àggale mooy ci Yàlla. Nga dem bi Sëñ Tuubaa loolu la wax, fa kullu wirdin yuridul murida li xalida wala ñaxida, wirdu woo jàpp comme la jëmee mooy àgg ci Yàlla. Sawaa'un intama ila Jilaani aw intama defal Tijaani, nga jëlee ci Abdou Xaadir Jilaani wala Cheikh Ahmad Tijaani, comme ci mënti doon fam lay àggale mooy ci Yàlla. Kon nag buñ toppee yoon yi, toppee yoon yi, ki jóge Dakar, ki jóge Caajaay, ki jóge fii, ki jóge Daara, ku ci nekk buñ accès ci salle bi duñ joxante loxo, duñ nekk ay mbokk, duñ nekk ay xarit kese. Waaye nag ñàkk a àgg tax. Waaye nag soo fi jógee Daaru yegg si woo, kii jógee Dakar yegg si woo, kii jógee fii ak fii yegg si woo, ku ci nekk yoon boo nga nekk moo lay gàllankoor.
Kilifa gi dafay laaj ndax moom dafa dégg taarixu Moussa. Ci ñi mu koy dégg ñu ne Moussa moom dafa newoon dafa bëggoon a gis Yàlla, te lañu ko wax ci taarix moo di ne Moussa gisul Yàlla. Kon li Cheikh Moussa Cissé di wax ci wàllu gis Yàlla, mu ne loolu fu mu ko teg, maanaam ci loolu fan la ko jëlee, yëfi boppam la wala am na foo xam ne mën nañ faa jaar ci ay dalil ba yëgal jaam ne lii Cheikh Moussa teg Alxuraan la, xadis la, wala wax nit ñu baax ñi la, ba jaam ñi mën a yëg ne kat loolu mu doon wax noonu du wax joo xamante ni duñ xalaat ni la, waaye am na fu wér foo xamante ni fan la ko teg. Ak gis Yàlla boobu moom da moom daal da ko yéem daal.
Liñ ci njëkk a wax mooy wàllu Moussa bi bëggee gis Yàlla. Ba demee ci ustaas yu bëri, boo indee aaya bi, ñoom dañ koy déggee ba Moussa gisu ko woon. Waaye seetal na ci aaya bi rek sax boo ko jàngee li ci Yàlla njëkk a wax, wala maa jaa Moussa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini unzur ilayka qaala lan taraani walaakin unzur ila jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Li Yàlla njëkk a wax mooy wala maa jaa Moussa li miiqaatinaa. Nañ seetantal loolu. Yàlla dafay nettali ne nañ xalaat bi Moussa dikkee ànd, wala maa jaa Moussa, bi Moussa dikkee li miiqaatinaa ci suñu daje, Yàlla ak Moussa seen daje. Xelam xel rek ndax xel nangu na nga daje koo gisul, mais mënul nekk. Kon daje su amee rek mooy gisante kenn kese. Yow nag sa dégg-dégg moo fa àggul. Ku jël Yàlla aj ko ci kaw asamaan, jàpp ci ay yëngu yoo xam ne da nga ko dégg sax wéru. Waaye li Seydina waxoon rek ne mbooleem xam borom xam-xam ya nekk moo xam foo ko njort, buñ daje woon ñoom ñëpp ne kenn du gis Yàlla, Sëñ Tuubaa waxuñu li Sëñ Tuubaa wax dafa ñu doy kese. Te wax na ko bu wér. Boo demee ci téere waxtaan yi, di ñaa koy jënd lu bari numéro 2 bi, boo demee ci 28e waxtaan bi ma ko gisee dama ne xanaa murid yi weddi gis Yàlla gisuñ li Sëñ Tuubaa dane boo dee gis Yàlla ci lu ne, mu ne defal aw yiw ci lu ne. Mu ne loo ko gis mu def ko aw yiw, loo ko gisul mu def ko loo xam ne kiiraay la buy dox sa diggante moom. Li ci Sëñ Tuubaa teg mooy wal iyaazu billaahi, Yàlla ci Yàlla musal. Loo xool ba gis ci Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na Loo xool gisul ci Yàlla ba pare dana bépp yi dana ko ci defal ba pare lépp lu ciy lor Yàlla dina la ko fegal. Mu ne loo xool gis ci Yàlla, Yàlla def ko bunt bu lay àggale ci moom. Loo xool gisul ci Yàlla, Sëñ Tuubaa ne Yàlla daf koy def kiiraay buy dox sa diggante ak Yàlla. Lu mu ci teg wal iyaazu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Nga dem ci Munawwirus Sudur kasa fa kullu man raa siwaa llaahi axaf fi ay shay ummatu dul jihaad. Ku xool ba seet bari gisoo Yàlla kasa mu tax maa jàpp ak weddi rek. La muy tekk ne mooy gis Yàlla gën a comprendre compréhension la, mais ci xel ak xel rek nit ki li olof naan lu yëngu lu ne ko yëngale ko ëpp doole. Yàlla waxoon ci Alxuraan ne xalaqakum wa maa ta'maluun, maa leen sàkk, li ngeen jëf sax maa ko sàkk man Yàlla. Loolu boo ci tegtaloo gëm loolu, gëm ne waa ji li muy jëf jëf ko Yàlla koy jëf loo, xoolal jëf ci kon koo ciy gis, Yàlla nga ciy gis ni kisa aarif mën na ci yar boppam, di ci yar boppam ba nga xam ne gisatul kenn ku dul Yàlla. Benn aarif bi koy nett nag mos nay wàcc ci gaal, bi ñuy wàcc ci gaal gi benn waaye di ko tàpp di ko tooñ naan ko ciy waaye Yàlla ci kenn nga gëj a gisee ak Yàlla, mu ne ko léegi la ma tàpp. Te boobu ba koy tàpp la koy wax. Dafay dem ba ñu duñ gis kenn ku dul suñu borom. Buñ la gisee Yàlla ci yow nag dinañ la warmaal warmaal boo xam ne màggal la màggal boo xam ne da ngay dem ba ne kii wér sax yaramam neexul, kii ni ma fonkee nii fekk gisul la li Yàlla gis ci yow. Te lan moo tax Alxuraan wax nañu ko wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afalaa tubsirun, du Alxuraan ko wax. Wa fil ardi dana ci suuf si ayatun lil muqinin, ñi am yaqin la wax, dafa sekk ci biir nit ñi, ñi àgg ci maqaama yaqin. Muqinin mooy am ñi am yaqin. Nee na ñooñu bu ñu xoolee ci kaw suuf dina ci gis samay kawtéef, samay mandarga man Yàlla, samay signe. Wa fi anfusikum ak ci seen bopp afalaa tubsirun, xanaa du ngeen gis, loolu ci Yàlla teg di. C'est ça. Kon xoolal nit nag moo tax dinaay faral di wax ne ki xam Yàlla su xoolee ki xamut Yàlla dina gis ci moom loo xam ne gisu ko ci boppam. Waaw, ki xamut Yàlla, ki xam su ko xoolee dina gis ci moom loo xam ne moom mi xamut Yàlla gisu ko ci boppam. Parce que la moo tax maarifa moo koy wax. Moo tax gis Yàlla moo tax seetantal. Boo demee ci aaya bi ñu ko waxee sànq, Moussa Yàlla def ko ne wala maa jaa Moussa li miiqaatina, bi Moussa ñëwee ci suñu daje, wala maa jaa Moussa li miiqaatina wa kallamahu rabbi, tam waxtaan ak Yàlla, xaala rabbi arini unzur ilayka, dana ko Yàlla man de li ma nam mooy ma xool, parce que unzur li mu firi mooy ma xool. Yàlla tontu ko ne ko gis la ko Yàlla tontu. Baatu nazara li muy firi ci arab mooy xool, bokkul ak gis. Kon mën na jàpp ne gis amagul, waaye bu nekk unzur ilayka dana ko lan taraani, doo ma gis, waaye nag walaakin, walaakin boobu da nga waroon seetantal. Walaakin li muy firi ci arab mooy mais, te mais fu mu ñëwee rek dugal na condition boo xam ne soo ko mënee dana gis gi mën a nekk. Lan moo koy mën a nekkal nag mooy su fekkee doj bi sax na ci place am, c'est ça. Waaye doj bi ndax sax na ci place am, saxu ci di, c'est ça. Wala maa jaa Musaa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbi qaala rabbi arini unzur qaala lan taraani walaakin unzur ila jabal, xoolal doj bi, fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Loolu mooy condition bi, su fekkee doj bi sax na ci place am xel si nga maa gis. Doj bi sax ci place am, doj bi sax ci place am, dox bi sax ci place am, ba Alxuraan ne la falammaa tajallaa rabbuhu lil jabal, bi Yàlla defee feeñu, parce que tajliyaat mooy feeñu, bi Yàlla feeñoo doj bi, wax dëgg Yàlla leer na ni jàngaloo dakkan waxara Moussa, doj bi dafa mokk rumbux, Moussa xam lu ko xam la, ñu ne ferñeent ak as toq leer yi, parce que loolu benn waa Yàlla leen la, Yàlla ban toq la bu muy yónni Moussa, Yàlla leen rek la yor bi, lenn noonu ngay xeeb mooy léppam bi, kesa léppam di la réer mooy lenn Yàlla lu xeeb loolu nga di nga xeeb, kesa bu ma ne suñu borom xoolal pepp dugub bi ngay xeeb te moo lay jox jiw yi nga xam ne moom nga yor, pepp ñebe bi nga xeeb moo lay jox ñebe ju bari bi nga yor, kesa xoolal ba ci doomu aadama fi ko suñu borom di jaarale ci ay xeetu kéemaan lu tuutee tuuti suñu borom def ci mbóotam. Xoolal nit ni mu toll ci alam bi, boo jàngee astronomie ñu wan la jant bi ni mu toll, wan la suuf si ni mu toll, wan la planète terrestre yi lu ci nekk ay Uranus di la wan ay Pluton, ay xeeti kéemaan yooyu nga suñu borom sàkk na ko ni ñu toll ci yaatuwaay ci réew, waaye Yàlla secret fu mu ko def ci nit. Xool nit ni mu toll ci par rapport ak système solaire, nit ñi tuutee Yàlla as toq Yàlla jooju ne feeñ woon Moussa moom nga xeeb te yëgu ne loolu Yàlla yëgu ko de. Kasa moo tax ne wala maa tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa. Moussa dafa daal di xëm, xëm boobu leen képp ku àgg ci Yàlla ba Yàlla feeñu la feeñu waaye boobu leen da nga ca xëm diir bu yàgg sax. Imaam Xasaali ba mu ca àggee moo doon imaam di jiite jaam yi ci jàkka ji, waaye biñ ko gindee ci Yàlla toog na 40 guddi yoo xam ne ci àll bi la nekk jiite wul kenn. Bi mu jël seen ñu naan ko imaam ratib, imaam ratib, imaam ratib dana dootuma imaam ratib te imaamullaahi la, maay jiite jaam ñi di yóbbu ci Yàlla. Imaam ratib mooy kiy jiite jaam ñi ci jàkka ji. Imaam ratib la mooy imaamullaahi mooy koo xam ne mi ngi tàggat jaam ñi ci ruuxu di leen yóbbu ci Yàlla. Loolu nag mooy Ramadan bi feeñ fii ci diggante Cambérène ci Seydina Limaamu Laay. Leen rek ko taxoon jóg mooy yar jaam ñi, tàggat leen, defar seen xol Yàlla, yóbbu leen ci Yàlla. Loolu laa kasaaw ak kasaa jërëjëf.
Waaw, foofu de dëggal bi Baye Aji Touré indi na ko, mu doon aji koo xam ne maam Alaaji Maalik moo ko defaroon. Biñ ko sonalee ci wax boobu dafa ne leen li ma leen ciy tontu mooy man zaaka xarafa waaye lam tazuq fa saliman man zaaka tuqtaribu. Mu ne mbir moomu daal la ma leen di tënkal mooy ku mos xam, ku mosul nag mu ne na Noppal ñi mos ngir ñu wormaal la, ndax boo leen noppalu rek ñu wane nag yow mii la Cheikh Moussa waxoon, ah golo gu yàq nga ci tool bi, danañ la boobu nga génn ci tool bi. Ah xanaa di yokkal ji bi, ndax ñun dañoo jàng waaye xaw nañuy gëstu, ndax mës naa toog benn ustaas di waxtaan ci rajo bi, mu ne Moussa de mës nañu dem ci ni mu ko waxee ci taarix bi, ah ñii ne sedd moo ko jàpp, moo jàppoon njaboot gi, ñii waxee neneen, waaye li ci am solo ñu ne daal am na daje boo xam ba mu fa demee ñu ne dafa séen tàkk-tàkk, xaw ma nag taarix ba nu mu demee, waaye ba mu séenee tàkk-tàkk, ah yonent Yàlla Shuayb bi, ñu ne ba mu séenee tàkk-tàkk ba ah jege si, foog naa ne du ma wolof, waaye looy séen lu ne rek xelmati nga ko wala boo gis nga ko ba mën koo jublu. Ñu ne ba mu séenee ba yegg si, ñu ne tàkk-tàkk ba dafa wax ak moom ne ko sumil say daal yi te nga jege sa fii barab bu sell la. Tàkk-tàkk boobu ñu jàpp ne tàkk-tàkk bi wax ak moom ne ko naka man nii di wax ak yow de maa di Yàlla, te mu séen ko ba ñëw ba jàkkaarloog moom, xaa gis na kon kii gis na ko bopp. Kon nag Yàlla moom moo mën a feeñal ci jaamam ca na mu ko neexee, dégg rek a jafe. Ah bu ko defee kii itam dafay laaj, bu ko defee fii ba 9 heures ñu mën a arrêté, ndax mbir yi bari na te mën nañu ko jeexal, te sànq yi am na lu ñu war a déglu te am na ñu dëgg fu sori. Moom dafay laaj mu ne ñaar lañ dañoo bokk sax luy laaj. Mu ne moom dafay laaj ndax sagu bokk na ci aarif, maanaam gis na ne ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk luñ laaj ne lii Cheikh Moussa di woote daal boo ko laalee coow li da lay topp ba mën naa am sax sa digganteeg sa waajur yi sax dafay yàqu. Mu bëggoon nag waxtaanal pour xamal, pour ñu xam naka la ñuy def ba mën a dund lii Cheikh Moussa yor te digganteeg waajur yi duñ yàqu, te tamit ñu war leen ko wax ba ñu ñëw ba jot ci te diggante bi du yàqu, te seetlu ne foo ko jéemee rek coow li day bàyyi.
Maarifa dafa nekk xam-xam boo xam ne ci coono ca la koy amee. Cheikh Moussa daana wax ne fii rek dégguma coow li mooy la ma la jox feeñaloo ko. Kon la muy tegtale mooy su fekkee feeñal nga ko rek coow dina am. Bu dul waajur yi di xarit yi, bu dul xarit yi di mbokk yi, coow dana am, waaye amul fit rek te am jàmbaar. Moom la waa suutu ma xibaanaay njëlbeen gi dëddu la, njëlbeen gi tar-tar la, njëlbeen gi ay xas la ak lu ne mën nañ la kaa wax, waaye la koy def mooy nit ñi xamuñ ko soppeeku. Waaw, maarifa dafa nekk loo xam ne bu ko Cheikh Moussa defee jox faaw ko soppeeku. Sa wax su bariwaat dana wàññeeku, sa jaamu Yàlla su fekkoon néew dana dolleeku. Soo nekkee soxna daa woo muuru commencé di muuroo yu ne mën nga ko ci def di ko ci dolli yoo xam ne mën ko woon démb ba bu ñu la xoolee dañ ne kii dafa soppeeku. Soppeeku gi nag dafay yéeme ci ñoom parce que baatu laa ilaaha dafa diis, nekk baat bu yéeme. Su fekkee si nga ko diir bu gàtt dafay dem ba sa cër yi lu ci nekk dafa mu ciy jël. Waaye yaqusul kullu min al qissa min al xawaasi qistan lahu min zikri rabbi naas. Sëñ Tuubaa nee na booy tudd baatu laa ilaaha illallaah sa cër yi bu ci nekk dafa am mu ciy jël. Bu ci jëlee dara nag dafay soppeeku, nopp bi am na lu mu daan déglu, mais su demee ba fees dal ak laa ilaaha illallaah dafay def ba lu mu daan déglu de mën naa xajam ci moom, tey leen lay bëgg a dégg. Bët yi am na lu mu daan gis, waaye tey su demee ba màndi ci laa ilaaha mën na am leen lu muy bëgg gis bokk lu mu doon gis. Tànk yi tam naan dox, su fekkee neex kese la wala bakkan la, day dem ba tànk yi dootu ci sawar parce que dafay màndi ci laa ilaaha illallaah. Day dem ba si kaptur Yàlla kasa ziyaare sa sang, sa sang di waxtaan ak yow, day dem ba loolu ngay bëgg mooy nekk sa, mooy nekk li nga xam daal moo lay gën a lu dul moom. Su fekkee nag soppeeku boobu nga soppeeku dafay gaaw ci waajur yi wala gaaw ci mbokk yi ba nga xam ne ñoom mënuñ gëm ne lii neen la, te naan sëñ bi dara liggéey, sëñ bi dara xool ci dara, lu ne ñu njort ko jàpp ko, fekk na kasa liggéey la di, waaye nag ban liggéey la nekk liggéey boo xam ne ci sëriñ ak kasa gi naan na, waaye ngir lan soppi ko soppi boo xam ne ak kasa defar diggante moom boromam ba mu jekk, soppeeku googu lay moom lay sëriñ def ci taalibe, te loolee su fekkee def ko ci sa kanam waajur gan ngay doon. Waaw, lañ cey teg nag mooy lii soo ko moytul ca dof nga jëm ak kasa, waaye amul fi am jàmbaar rek, te saa su nekk yow fexeel xarañ rek. Waaw, parce que taalibe dafa war a xarañ, taalibe dafa war a nekk ku am xikma. Waajur yi waajur lañ, ay kilifa lañ naam, waaye su fekkee sa maarifa ak neex gum neex ci yow ba nga dem ba yëg ne am na loo xam ne say waajur xamuñ ko, soo leen bëggee xeeb rek mën na laa gàllankoor sa diggante ak ñoom. Kon à chaque fois jàpp leen ay waajur lañ naam, waaye nag wan leen melokaan woo xam ne wu sell la, melokaan woo xam ay yar ak teggin la, mu wóor leen ne ñoom kon li nga soobu nii daf laa doole ci njub, daf laa doole ci yar ak teggin, kon ñoom duñ ko ragal.
Moo mel ni moo xaw a gën a ëpp solo. Dafay laaj mu ne ndax am na wuute ci diggante baat bii di baatu laa ilaha illallahu ak baat bii di baatu alleluya. Mu ne moom li tax mu laaj loolu, dafa gis ne Yàlla dafa ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, maanaam waroo tàqale ci diggante yonent yi. Moom mu yëg ni kon boo demee ba yor xam-xamu yonent ya, ah feem bu yonent yor rek war nga koo mën a mbubboo pour maanaam Yaatal li nga xamante ni moom moo di liggéey.
Waaw, laaj na lu am solo nag, lu mat a leer itam, te ci ñaar rek lañ koy teg. Mën nañu wax waaw, waaye biñ ci gën a appuyé mooy mën nañu wax déet. Fi ñu mën a wax waaw mooy boo demee ci firi, boo demee ci jàppee alléluia, boo xoolee ñi daan tarbiya ci xeetu yonent Yàlla Iisaa, wax nañu baat boobu la leen joxoon. Waaye keroog yonent bi feeñee, ban baat la tàllal? Mooy baatu laa ilaaha illallaah. Te boo xoolee maarifa, wax naa ko sànq ci ginnaaw, lépp lu ci dikk dafa am solo balaa koo jëfee nga natt ko ci li nga xam ne moom fi yonent bi teg. Sëñ Tuubaa bi muy jàngale baatu laa ilaaha illallaah, lu tax duggul ci alléluia? Dama jëleen góor Yàlla yi, lu tax dugal ca loola? Bokkuñu. Kon soo bëggee woote lu nit ñi xam, teg ko fa ko gaa yi tegoon rek, muy baatu laa ilaaha illallaah. Waaye nag demal sa xam-xam, xus ci sa xam-xam ak ci sa maarifa, loolu lu neex a nangu la, benn aarif du ko bañ. Alléluia bi yonent Yàlla Iisaa indi woon mooy baatu laa ilaaha illallaah bi ki nga xam ne mooy yonent bi indi, moom la Yàlla rek fi nekk bu Cheikh Moussa indi. Kasa kon nag leen rek la ci saayir ak ci baatin. Wante nag buñ delloo ci wàllu defar, ci wàllu yar, ci wàllu teggin, kuy tarbiya sa taalibe wala nga di ko teg fu mu mënti doon, ban baat nga ko war si kaw mooy baatu laa ilaaha illallaah. Sëñ Tuubaa bi nga wax ci masaal dane wa in takun mubtadiyan fal nafyu aw la ma ta'zim ya uqayyu bika bi laa ilaaha illallah wal muntaha muxtasir bi Allah. Parce que su fekkee dañ jàpp ne arab bi moom ngay firi ci hébreu, parce que alléluia hébreu, booy julli firi ko ci olof. Bismillahi rahmaani rahim bi ngay dara ci julli, ñaan moo koy fi benn rek, dara ko ci olof nga xool ba xam Yàlla dina ko nangu. Tahiya bi firi ko ci olof, nga di ko wax ci wolof. Dafa am loo xam ne sunna la, yonent bi moo ne def leen nii, def leen noonu, soo bëggee wuteeg moom, te Yàlla ki mu fare mooy yonent bi. Kon pour am jàmm, tegal sax woote wala fa koy waxee comme neex nga dee si ko ne alléluia, mais bul yaakaar Yàlla gërëm na ci. Li ko gënaloon mooy nga jàpp baatu laa ilaaha illallaah. Gannaaw moo ko gën te yomb na. Ki am pas-pas ba jël yitte ne mën naa wax alléluia alléluia, wax dëgg Yàlla ngir bëgg a jubóog Yàlla mu neex Yàlla, waxoon laa ilaaha illallaah moo gën a yomb, te mooy tax jaam ñi nga woote ko jaam ñi xam. Wax dëgg Yàlla, lu ko may di nga tax askan la waat Cheikh Moussa feneen foo xam ne kii maa ngi loolu doy na waar, parce que nekkatul yow, dafa dem ba taalibe ak foo mënti nekk, bul jàpp ne man la, du yow. Parce que man mii taalibe Cheikh Moussa, suñ ma dingatee bu yàggee mën naa dem ba dañu laalaale Cheikh Moussa. Waaw, taalibe bii dafa doy waar, taalibe dafa doy waar, bu yàggee sëriñ baa ko yàq la ñuy wax. Su boobaa nag su ma demee man ba daje keneen nag suy waxtaan ak man fan nga bokk ci Cheikh Moussa, mu ne yéen yàq rek ngeen fi nekk. Parce que la moo tax comme ni ko dajale tax ngir noppal ñooña wala noppal say mbokk taalibe, defal loo xam ne moom la Cheikh Moussa defoon, moom la xamoon. Ñun ci taarix bi suñ fenn foo xam ne Cheikh Moussa ci woote am na ko si karloo te sax demal ci maam góor mi koy nettali daaw naan bi mu ñëwee kurusam la indaale, Cheikh Moussa waxatu ko ci dara, mooy kurus catholique. Cheikh Moussa wax ko ci dara, waaye bi nee ba yëg kitaab bi ci la ko wax ne soo mën a jël kurus gi moo gën. Dafa am loo xam ne doo ko tere dàqal taalibe, naxante la moom rek, moo xam catholique la wala njaago la, moom la indaale. Kon faaw nga naxante moom, te balaa ko naxante faaw nga tuubloo ko, parce que nit ki balaa moo dugg ci tarixa dafa njëkk a dugg ci lislaam. Nekkul daal dafa ñëw rek nga rakas ko, parce que ngir jëfee sunna loolu la, da nga koy njëkk a dugal ci lislaam, mu seere baatu laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, nekk jullit. Nga commencé di ko ci tàggat ndànk-ndànk, di ko ci tàggat ndànk-ndànk, wëlbati ko nangul ko tarixa bi, soo koy jël jox ko mbóotu tarixa bi. Waaye moom su dee nit xam na ne démb ci diina sàngam la nekkoon, tey ci diina ji la dugg, moom may dem ba yëgal boppam ne war na gëstu Faatiha, war na gëstu taaya, war na gëstu lii ak li, jàng ko ci arab ngir lan jëfee ni ko yonent bi jëfee woon. Parce que loolu li nga xamante ne moom la nit ñi mën a nangu. Kon nag li nit ñi mën a nangu nekkal ci loola, mooy tax sa mbir yaatu. Mais su fekkee da nga woon ginnaaw loola, indi loo xam ne kasaar nit ñi mën nañu ko nangu, dëgg la naam, en tant que aarif bañuñ ko ci biir Yàlla ko, waaye nag ngir loo xam ne luy yaatal la waaru Cheikh Moussa ak noppal waaru Cheikh Moussa, loolee kon teg ko fa ko tegoon te mooy ci baatu laa ilaaha illallaah moo solo.
Kii mbokk taalibe la, mu ne moom dafa gis ci biir mbokk taalibe yi ñoo xamante ni dañuy jëfandikoo wàllum cinéma, ñu gën ko xam ci yàmba wala ci wàllum sàngara. Mu ne taxaw ko ci wax ji ne comme dara new fi lu dul Yàlla, Yàlla rek ay jëf, kon ñoom loola du seen jëf. Mu ne nag mu bëggoon na leerlu ci loolu, loola lan la ak naka la.
Xam nga Yàlla rek a fi nekk, Yàlla rek a fi nekk taxut bu fanaan jotee nga fanaan ci ëtt ci àll bi, wala fan xare yee fanaan nga fanaan ko. Du Yàlla rek a fi nekk. Kon foofu Yàlla génn fa di, waaye ci biir néeg bi ngay dugg te boo suñu am lal bu nooy ngir sa jëmm nag. Li nga xam ne gàllankoorul sa jëmm wala sa jàmmi jëmm lim la jaral nga xàmmee la lay yàqal ak lu dul yàqal. Conférence bi tey su fekkee Yàlla rek a fi nekk, dañ ko war a dem ca autoroute ba ñu defee ko fa ko xool ndax jàmm dana am. Mais xàmmee moo tax ñëw ci salle bi ngir jàmm yi dégg dañuy woote, xam nañu fépp Yàlla la ni fu Yàlla newul amul. Waaye nag ngir teraangay jëmm yi ak teral jëmm yi moo tax ñuy setantal fi nga xam ne fa la ñuy toog. Waa teraangay ruux nag, c'est ça. Li nga xam mooy defar sa ruux yow, mooy jagal sa ruux yow, li nga xam mooy gàllankoor sa ruux.
Am na ci xeetu kàddu yi, gis nga kàddu sax laa la wax, amul luy niil. Fa man yaxmal misqaala zaratin xayran yarahu wa man yaxmal misqaala zaratin charran yarahu. Lu waay def ci lu baax dina ko gis, lu waay def ci lu bon dina ko gis, ak lu mu tuuti tuuti dana dem ba yow da ngay settantal sa lépp, sa kàddu, sa jëf ak lu mu mën ci doon, parce que bés ngi ñëw boo xam ne nga xam dana jeexital ci yow. Bëri na ku génn fii dara dal ko, oto bi mbëkk ko wala leneen, fekk na dafa am lu mu wax fi lu mat a wax. Am na ku dem ba ci kanam am jàngoro ko dal wala am feebar ko dal, te leen rek la ko suñu borom tegee mooy dafa am ku won ginnaaw wala ku xas wala ku ñàkk tege. Ñu koy nekk ci ay mbokk sax faaw ñu koy nettali. Benn taalib bu ñëw fekk ay waa kër Cheikh Moussa toog di daayira, mu ñëw wax leen ni ñàkk teggin sax ci Cheikh Moussa. Taalibe yi ne tekk, Yàlla may leen ndam. Mu delluwaat ne leen xam ngeen ne du ngeen wax dara parce que li ma leen wax dëgg la. Gars yi ne tekk rek. Waa ji muy jéggi tëli la oto bi tëb. Leen waa bi est-ce que nekkul na mu wax moo sabab loola? Gis nga sagam Yàlla jégalul kenn. Bu ñuy jégal waxin la rek, mais aarif bi dafay xàmmee. Tax ñu ne gannaaw xam-xàmmee mooy xàmmee li lay jëriñ ak la lay lor. Dafa am loo xam ne ci saa yi nangu woo ko parce que daf lay lor ci jëmm. Gannaaw yaa ngi aar sa jëmm ngir sa jëmm bañ a lor, sa ruux nag kese am yaa koy lor. Maarifa xel moo koy liggéey, sineebar bu koy jëfandikoo dafay wàññi sa xel. Te nag mën na koy wàññi di ko wàññi di ko wàññi ba nga dem ba ñàkk ko sax. Xëy nekk ci àll bi nag yor sa kurus, ñu naan nag Cheikh Moussa comme jàpp daf loolu la lay def. Fekk na yow yaa ci rax loo xam ne bokk ca. Wax naa sànq ne bokk na ci ni Cheikh Moussa yar, nee na samay taalibe boobu visite leen du ngeen fekk ci kenn lu ñuy tere. Yombul nag su fekkee ne sa bakkan dafa tàmm loola, tàmm loola ba bi ngay ñëw nga indaale ko. Cheikh Moussa du la garanti da koy dindi. Ba ci docteur Moussa yar laa la wax, bi ñu naan dafa am overdose, dafa dem ba dafa tàmm jël ay yoo xam ne ay excitant la ba nga xam ne mënatu kaa bàyyi. Gis nga pour dindi ko ci yow faaw ñu ber la, ber boo xam ne ber bu yàgg la ngir bañ sa xel dem ca loola. Waaye fi nag yaa ngi jànkoonte ko bàyyi ko dafay jafe lool. Day dem ba léegi ne ginnaaw sa maarifa ñëw na ci yow, xam ne Yàlla rek fi ne, faaw nga jëm kaa daganal pour mu nekk sa jàmm yaram rek. Fekk na mi ngi jàng gàllankoor sa ruu sa diggante ak sa borom. Kasa sëñ Tuubaa mas na wax taalibe yi, waxuma sax sineebar waaye cigarette rek nag, ne leen am na ci ay ñaan yoo xam ne maa leen koy ñaanal, waaye saa yu ñëwee rek gis naa am na lu koy dàq, te mooy yooyu ngeen di jëfandikoo, te moom cigarette rek la leen wax asama ak leneen. Am na ci loo xam ne gis nga maarifa dafa mën a dimbali nit ba nga xam ne loo bëgg a dindi ci yow, boo leen jikko yi bu ñuy nawee nit, su maarifa nekk ci su la neexee nga def ko ci sa bopp. Maarifa kum nekk ci yow, su la neexee jikko bu waaye jikko ci jikko bu sell, su la neexee nga yar sa bopp, tàggat sa bakkan ba nga xam ne da ngay teg sa tànk. Parce que mooy xam-xam bi nga xam ne ku góorgóorlu ba gindeeku leneen waratu laa jafe. Parce que naxante nga ak sëriñ bi, naxante nga ak sëriñ ci sa pas-pas, ci sa yitte, ba mu dem ba xamal ne li fi ne, kon nag dundal loolu rek. Li def may gaañ sama jëmm du ma ko jege, li def may gaañ sama ruux du ma ko jege. Alkaamil man jama maqaame ni ki man day fexe boole ñaari maqaame yi. Waaye su fekkee sa bakkan tàmm na ko, tàmm na ko, tàmm nga xam ne jéggi na dayoo, kooku dindi ko ca dafay jafe. Su fekkee nag jafe na ci yow, jafe na ci yow ba da nga koy jëfandikoo, neel baaxut rek. Waaye nag boo bëggee jël sa xam-xam naan Yàlla rek a fi ne, su fekkee jëfandikoo ko dafay dagan, soo génn jëfandikoo daf koy ay bàkkaar la ci am kese, yaa ngi wax sa bopp. Yàlla rek a fi ne, déggin la. Yàlla su fi nekkee, am na ku koy laaj sax, dama ko envoyé message naan li ko jaaxal mooy li naan lépp Yàlla la waaye lépp du Yàlla. Loolu waxu ko xàmmee la. Lépp Yàlla la mooy biñ la génnee nga xam ne kenn rek fi ne mooy suñu borom, keneen newu fi. Te olof fa koy wax naan lu dul Yàlla neen la, ana neen kenn du ko génnee ni. Kon li fi ne leen xamul, Yàlla rek a fi ne, mais neen nga mënta gis, leen nga mënta génne. Li fi Yàlla nekkee moom rek nag soo ko xamee da ngay dem ba yëg ne kenn fi ne mooy suñu borom. Soo waxee xam ne waxoo Yàlla wax, soo jëfee xam ne jëfoo keneen Yàlla jëf, su keneen jëfee doo ci yëg jëfam, mais yëg jëfu Yàlla nga ci yëg. Xam-xamu Yàlla ak sant Yàlla moom ak coobare Yàlla moom ngay yëg ne mooy daw ci aalam bi. Kooku yëg na ne Yàlla rek fi ne, Yàlla rek nekk fi nag. Kooku déggin la boo xam ne day jàpp ne moom ci biir li fi ne dañ koy woowee Yàlla, am na ci loo xam ne moom loolu la jàppee lii mooy Yàlla biir ca lay teg tànkam, mooy ci tudd Yàlla ge làmmiñ, xeetu kàddu yi mën a tudd kenn xamul mu toll. Mais nag dafay am boo xam ne lay askan ne man lii laa jàppee Yàlla ci samay kàddu moom lay wax muy dëgg rek nag. Ci samay jëf, samay yaram mën naa ko yëngal ci lu ne, waaye nag li may jàppee Yàlla ci li may yëngatu mooy loo xam ne Yàlla gërëm ko. Loolu mooy ki xàmmee. Ki xàmmee gannaaw bi mu xamee ne Yàlla rek fi nekk, dafay xool fa Yàlla gërëm, fa nga xam ne fa la Yàlla digle, la nga xam ne mooy ak gërëmam, mu sax fa tànkam. Yàlla nañ xam ne moom rek fi ne, waaye Yàlla leer la, Yàlla lëndëm. Yàlla mooy leer gi nga naan lu leer naññ la, waaye nag mooy lëndëm ba nga naan lu lëndëm lu naqari dégg guddeeg bëccëg, ñaar yooyu la suñu borom moo ko def. Lii leer nag su fekkee bëgg am leer ak teraanga Yàlla, jaamul Yàlla ci leer. Lii lëndëm nag kasa su fekkee bëgg am lëndëm, jaamul Yàlla ci lëndëm bi rek. Yàlla ko topp ci leer mu jox la leer, ko topp ci lëndëm mu jox la lëndëm. Li ngay xuus ci Yàlla ci leer ba ni Yàlla dina ko may ci xeetu karaama, am na ko xuus ci Yàlla ci lëndëm ba Yàlla may ko ko. Am na koo xam ne ci tawhiid lu mu ñaan Yàlla, Yàlla defal ko. Am na koo xam ci weddi Yàlla am ak gëstu ay xam-xam, lu ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ko. Kii dañu koy defee ci lëndëm, kii ñu koy defee ci leer, bokkuñ. Ki jubóog Yàlla mooy koy amee ci leer, waaye ki amee ci lëndëm amul solo. Teraanga àddina lay am, waaye bu àllaaxira doy na waar. Demal ci magicien yi, ñiy def saxar mooy magie. Àddina lu ci bëgg a def def ko. Léegi ñu ne sax bu neexee Yàlla bu ko naqare nga gis ko nag.
Nga dem ba gëm leen, fekk da ngaa ñamal amul ci kàttanu Yàlla ca la ñuy defee, waaye nag lëndëm lañ poussé ci Yàlla ba am nañ am naaw ci jaww ji, julli ci kaw géej gi. Boo demee ca ña weddi Yàlla ñoo koy def, waaye nag dañ topp seytaane, seytaane gàllankoor leen, jox leen lëndëm bañ am maqaama yooya. Nga yaakaar ne ay wàllu lañ, fekk awliyaawu shayatin lañ, ay wàllu seytaane kese la. Mais nag awliyaawu pire kookee ci leer lay xuus, xuus ci leer ba jubóog Yàlla, Yàlla ran ko ay karaama, mën def ay karaama. Ku koy wàllu pire du wax lu neexut Yàlla, du jëf lu neexut Yàlla, xamee Yàlla lay def ci li muy jëflante ak Yàlla ci saa.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.